Doon wax ne matul président, léegi na ne nee na nañu bàyyi waxi indépendance te dugg ci souveraineté. Loolu laa ci jàngat pour une première intervention.
Très bien. Alors Daouda, yow it la mooy doon sa jàngat bu njëkk ci discours bi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko?
Bon, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man dama jàpp ne boo ko gisee muy wax, da nga naan est-ce que waa ji amul deux mandats par rapport ak si làkk bi, mooy wax ji français bi, mais aussi par rapport ak si vidéo bi ni mu demee. Tu sais que mbir mi dañ koy enregistrer, mais yow doo sentir fenn ne par rapport ak discours bi nga doon déglu ne am na tak tak, maanaam dañ koo dagg. Loolu da nga si sentir. Beneen bi, les mots ni nga xam ne noonu la ñëwee, ni muy articuler di ci français bi ba si li nga xam ne mooy ca wolof bi. Ni ma la ko waxee ne grâce ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, encore une fois, moom sa bopp bi da see bokk ne moom sénégalais la, du jël moroomu sénégalais mu koy waxal wolof. Moom moo koy waxal li nga xam ne moo di boppam. Aussi forme bi da see bokk ne li ñu gis, sénégalais yëpp kenn neexu leen. Bu ñu sañoon kanamu Macky Sall bi ñu gis fii nii, duñ ko gis. Et je sais que sénégalais yu bari dinañ ne Macky, maanaam Macky Sall, yow foo ñu toppee. Loolu la sénégalais bi di wax, parce que sénégalais bi anam gi nga xam ne noonu la gisee Macky doon def neexu ko. Sénégalais yu bari laa wax, jamono bii bu ñu mënoon jël vidéo Macky Sall bi, dinañ xool lu ñu ca collé ba kanamam du feeñ. Mais le président de la République moom fi mu nekki mooy nekkul ci mbirum parti, nekkul ci mbirum Macky lan nga fi def. Mais moo ngi respecté li nga xam ne moo di nono bi mu fi fekk. Nga xam ne jox na cër ñëpp, nga xam ne ci ginnaaw da ngay gis ne ñetti président yëpp jàll nañ fi. Ñoom ñëpp gis nga ne moo ngi leen di jox seen cër bi nga xam ne moom lañ ñu am.
Absolument.
Mais aussi lan nga gis mooy ñaari drapeau yi nga xam ne moo fa ne. Tey da ngay sentir ne le président de la République li ñu doon jaay mooy Sénégal ak Afrique. Te Sénégal ak Afrique, drapeau yooyu nga fa gis. Beneen li ngay sentir ne mooy doo ci gis fenn ci ginnaaw ne am na luy wane ne couleur Pastef. C'est important.
Absolument.
Parce que naga ni 2023, boo doon gis discours la nga doon gis mooy da ngay sentir ne sincèrement dëgg-dëgg ne yow si royaume bu nga nekkoon moo di Sall Ngaari Lam Tooro
Ba ci siège marron beige la woon.
Maanaam lépp fond bi nga doon gis ci ginnaaw li nga xam ne sax mooy suñuy soow ak la ñu moom, marron beige la doon nekk. Mais da ngay seetlu ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, encore une fois, li ñu doon jaay bi ñu nekkee avant ñu ñëw au pouvoir def nañ ko. Mooy encore une fois moo di Sénégal rek moo am solo. Si discours bi par rapport ak si gestes yi ni nga xam ne moom le président de la République war a def, da ngay sentir ne au fur et à mesure maanaam mate na ko. Parce que discours du wax ji am na si solo, mais aussi gestes yi da si am solo. Fan ngay yëkkatee, fan ngay wàccee. Et da ngay sentir ne sincèrement loolu am na solo, mais aussi même si solin bi dafay am solo. Parce que parfois un président de la République bëgguñu muy sol yi yenn couleur yoo xam ne comme maanaam couleur bu vif boo xam ne dafay fës. Da ngay sentir ne le président bi doon wax, yow doo bàyyi xel dëgg-dëgg, parce que am na loo xam ne mën na laa perturber. Mooy ci couleur bi, ndax xonk na ban couleur rek yooyu. Mais da ngay sentir ne couleur yu neutre la utiliser. Beneen bi par rapport ak ci discours bi, encore une fois, de début à la fin. Maintenant nag xam naa ne dina ñëw par rapport ak ci fond bi. Li ci am solo mooy jiital na Sénégal. Sénégal la tàmbale, Sénégal la jeexee. Leneen li nga xam ne moo am solo moo di cohésion sociale bi. Mooy réew mi ñu nekk mu am stabilité. Gis nga ci début nuyoom la mu wax moo di Yàlla moo ñu dimbali ñu am réew moo xam ne weerum koorum ren, ñenn ñi ñoo ngi ci carême, ñenn ñi ñoo ngi door a génn ci li nga xam ne moo di mois de Ramadan. Foofu li muy wane mooy Sénégal bi nga xam ne moom la ñu ne entre musulman ak chrétien. Yàlla suturaal nañu ko sax, moo ngi ñuy won boppam ci benn weer. Ñaari ñi nga xam ne ñoo fi nekk te bokkuñu diine, suñu borom ñun ñëpp la dajale benn weer, kenn ku nekk di woorandoo.
Wallaahi.
Nga sentir ne li muy woote encore une fois mooy nañu booloo. Mooy dialogue bi, toog waxtaanee li nga xam ne mooy ci réew mi. Nga sentir ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi def de telle sorte que mooy ci réew mi ñu ne, war nañoo def le tout ba du ñu yëkkati mbirum xeet. Te dafa am solo. Parce que tey réew mënoo wax stabilité tant que waxoo ñi nga xam ne ñooy takk der, ñi nga xam ne ñooy gàtt. Ndax ñoo ngi ci dans des bonnes conditions, ñoo ngi ca. Ndax ca wàllum xeet amu ca, ndax tey coowal institution amu ca.
Et da ngay sentir ne le président de la République buy wax moo ngi respecté li nga xam ne moo di séparation pouvoir yi. Loolu desee am solo. Justice def ak mbiram, Assemblée nationale dafa mbiram, mais aussi ñi nga xam ne moo di exécutif ñoom it dem ak seen mbir. Par rapport ak si loolu aussi, am naa ne nag ñu dem ca li nga xam ne moo di fond bi.
Waaw, alors ci fond boobu dafa am lu mu annoncé, mooy finance locale, pour rek nu génn ci situation bi nga xam ni moom la ñu daal di nekk, rationalisation des dépenses, budget transparente. Mu nekk loo xam tey jii ci wàllu koppar nekk lu am solo, mais aussi autosuffisance des femmes, benn programme boo xam ne mi ngi toll ci 7 milliards dinañ ko daal di lancé, boole kak li nga xam ne nag moo di DER pour taxaw li nga xam ne nag moo di jigéen ñi ci sàmm gi, bay gi ak li nga xam ne nag moo di napp gi. Alors côté boobu aussi, lan mooy doon sa jàngat par rapport ak budget boo xam ni moom daal nee na du am benn nëbboo ak li nga xam ne nag mooy askanub Sénégal?
Ji nga bu ñu tardé, xam nga lu ñu tardé mooy ñàkk njub. Rapport bi nga mujjee gis bi FMI wax, lim ñu wax mooy encore une fois mooy ñi yoroon réew mi jubuñu. Nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa am lenn loo xam ne caaxaaneew ñu ko te moo nekk seen slogan. Mooy la jub, la jubal et la jubbanti. Réew bu jubulee, bu jubul, bu ñu jubalul, bu ñu jubbantiwul, réew moomu mënul bokk ci réew yi nga xam ne mën nañoo xaar mu développé. Moo tax nga dégg mu ne dinañ def de telle sorte que mooy dañuy benn mooy dañuy rationaliser les dépenses. Et tàmbali nañ ko. Et bu ñu la waxee ne Conseil économique, social, environnemental ak li nga xam ne moo di Haut Conseil des collectivités territoriales, ñaar yooyu yëpp dañ ko supprimer. Loolu lu muy wane ne mooy am na loo xam ne dindi nañ ko, am feneen foo xam ne moo ci ëpp solo fu mu jëm. Et nga dégg ne le premier ministre Ousmane Sonko ne si administration bi la ñuy yàq ca courant, yàq ca ndox ak yu bëri dafa bëri. Yooyu yëpp dañ koy yàqanal encore une fois. Mais nga seetlu ne si loolee da cee am lu am solo moom la ca wax. Mooy par rapport ak xaalis bi ñuy dépenser. Parce que on te dit ne def nañ milliard, def nañ milliard, def nañ milliard, mais résultat bi lan la? Ma déggoon Ousmane Sonko ay kàddoom ne def milliard bi amul solo, mais lan mooy résultat bi? Nga dégg ne tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na dañuy renégocier li nga xam ne moo di les contrats. Renégocier contrats yooyu daa am si lum ñu yóbbu. Parce que tey nee nañ la si tabaxum tali yeeg yooyu, durée de travaux bi. Ministre bi yor wàllum transport nee na la fi ñu toll ni contrat yi ñu nekk di renégocier, fi ñu toll ni am gagné gu nañ si lu toll 24 milliards. Et on te dit benn ndaw Jean, maanaam ki nga xam ne maanaam moo di Jean Michel. Par rapport ak tey si renégocier li nga xam ne moo di contrat, jëlee na poteau courant si li nga xam ne moo di 2 millions yóbbu ko si 200 000. Dans ce cas 2 millions, ñaata poteau lampe lañ ca mën a am? Nga seetlu ne aussi si ñu wax mooy wàllum luubal xaalis duñu ko nangoo fen, rawatina si wàllum administration bi. Te loolu pour mu bañ a am mooy tey Sénégal jafe-jafe bi ñu gën a am mooy si administration boobu. Mu ne la ñoo ngi def de telle sorte que par rapport ak si administration boobu lépp am traçabilité. Traçabilité boobu da see bokk mooy leen ñu moderniser ko tolloog li nga xam ne moo di jamono. Di nga gagné deux, maanaam di nga am traçabilité, assurance dina am. En même temps aussi dina tax nit ki dootul perte li nga xam ne moo di temps. Mais à travers li nga xam ne moo di New Deal technologie bi, dina tax tey administration boobu ngay mën a saytu xam xaalis si fan a fan la dugg. Parce que boo xoolee l'affaire gi nga xam ne moo di Tahirou Sarr, mbirum administration la. Et on te dit 90 milliards yoo xam ne joxe nañ ko, kenn xamul fan la jaar. L'affaire de li nga xam ne moo di Moustapha Diop ak Tabaski Ngom, mbirum administration la. Ba tey moom lañ ca wax. Poste wala bëri na yoo xam ne dañoo am jafe-jafe, li ko waral mooy tey jub, jubal, jubbanti boobu amu ca. Nga dégg ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne du ma ca kaf. Benn rek dala si jox exemple mooy Cheikh Dieng mi nga xam ne tey moo nekkoon mbirum moo yoroon li nga xam ne moo ci ONAS. Bi nga xam ne gis nañ ko anim gi nga xam ne noonu la yoree mbir mi jaarul yoon, gars yi dañ ko jëlee si moom. Beneen bi nga dégg li nga xam ne moom le président de la République wax mooy du ñu si baal kenn. Parce que ñoom gëm nañ ne tey bu budget bi demee ba yokku, bu ñu demee tey ba réew mi tardé, nga dégg mu ne la jafe-jafe yi nga xam ne yëpp moom la ñu nekk mooy ña fi nekkoon dañ doon luubal alalu askan wi, nu leen neex lañ ko doon dépenser, mais amul li nga xam ne moo di maanaam vérification. Le président de la République ñëw ne la dañuy yaxanal xaalis bi, fa xaalis ba di dem war nañ koo xam. Waaye mbir mi aussi na am li nga xam ne moo di traçabilité. Et sincèrement doon na point yoo xam ne am na solo. Leen daal ngay sentir mooy te loolu daa am lu koy firndeel. Ñu ne la un an la ñuy def ci gouvernement bi. Gouvernement bi nga xam ne moom la ñuy def un an, gisoo ci détournement, gisoo li nga xam ne moo di surfacturation. Parce que ci un an gisoo kenn ku ne la moo sàcc alalu askan wi.
Gisoo si un an yooyu ñu ne la kenn koo xam ne jël na benn mbir aj prix ba.
Surfacturation.
Loolu lu mu lay wane mooy encore une fois ñoo ngi seen yoon bi nga xam ne moo di jub, jubal, jubbanti. Ay nga dégg li nga xam ne moom la si le président de la République wax mooy duñ ko café. Di nga si la loolu bu amee, réew mi day avancé. Combien de travaux ñoo arrêté fi ñu toll nii? Et buñ la delloo ginnaaw, ñu ne la lycée Diass, maanaam lycée bi nga xam ne moo nekk fa nga xam ne mooy ca Sandiara. Macky Sall ba mu ko tegee ba fi jóge mësul jeex. Nga dégg tey ca conseil des ministres li nga xam ne moom la ñu wax. Mooy nañu def de telle sorte que mooy travaux yi ñu tàmbale woon yëpp, moo di Promoville wala yeneen yi, nañu xool lan mooy jafe-jafe bi. Et damaa bëgg joxe délai dans peu de temps loolu mu mën a mat. Ñaata dëkk lañ fa demoon samp ay poto lampe? Courant bu mësul yegg si. Ñaata dëkk la ñu dem xoos ne dañuy defar tali, mësul yegg? Nga gis ne tey fi ñu toll nii ay jéego moo ngi ci am. Stade Léopold Sédar Senghor benn la ci firnde. Bu fi Macky Sall nekkoon ba tey loolu mënul dem. Te réew mënul dem tant que encore une fois xooluñu ñan ñooy gagner marché public yi. Li fi doon am si réew mi dafa yomb, mooy dañu dugg, yow amoo ca compétence bi, sama waay nga, marché boobu appel d'offre bi boo amee yaa ko doon gagner, mbirum link la. Yow yaa koy gagner, dem jox ko keneen, keneen jox ko keneen. Travaux bi day durer, parfois du mën a mat. Beneen bi mooy surfacturation, xaalis bu bëri lañ cay def. Beneen bi mooy résultat ya duñ ca am. La koy firndeel mooy encore une fois les 700 milliards yi nga xam ne dañ ne def nañ ko ci plan décennal, waaye France daal di xëddeem. Bu tawee tey ndox bi gën a bëri. Mais beneen bi lim la wax mooy xaalis bi nga xam ne moom la ñu dépensé. Ban résultat lay amal lay sénégalais? Pourtant TER dépensé nañ ci def ci xaalis, mais est-ce que tey dëgg-dëgg résultat bi am nañ ko? TER ba tey nguurum Sénégal muy génnee xaalis di ko ci def. Te ñu ne la TER boobu tey xaalis bi ñu ca def tey mënoon naa jóge fi nga xam ne moo ca Ndakaaru dem ba ca Bamako. Te terrain boobu ku nekk dina ci gis boppam. C'est juste que pour wax la ne mooy Bassirou moom kafeewul li nga xam ne moo di luubal. Li ma si jàpp mooy ku jubul moom doo mën a ànd ak moom. Beneen bi mooy képp ku lekk alalu askan wi, même boo faree si moom, yoon dina dal sa kaw. Leneen li nga xam ne moom la ci wax moo di fi ñu toll nii amatuñu réew mi ñu caaxaane, waaye beneen bi li mu ci wax mooy di sakkanal. Mooy sakkanal mooy tey état da doon génnee koppar bu bëri di ko fay si loo xam ne saa su ne da koy dur ay jafe-jafe. Ñu ne la Cité Faye Sall bi nga xam ne moo fi ne, nguur gi moo ko moom. Et l'état du Sénégal day génne combien de milliards di dem louer ji pour dëkkal ay nitam. Tey rationaliser les dépenses da see bokk, mooy patrimoine bi nguur gi moom da koy jël jox ko ña nga xam ne tey ñoo ko mérité, ñi leen di liggéeyal, ngir milliards yi ñu doon jël di ko dépenser yooyu noonu dafiy jeex.
Absolument.
Et sincèrement lan ngay sentir mooy nguur gi moom par rapport ak si loolu, jub am na ca, waaye saqanal am na ca, waaye aussi liñ cay def lu ne na am résultat. Te loolu aussi da see doon am solo.
Très bien.
Parce que Macky Sall tabaxal nañu fi ay bâtiment wi bâtiment wi bâtiment. Wala tabaxal nañu ay bërëb, boo demee buñ la waxee lañ ca def ca milliard, boo ko xaajee xaajaat ko mën na ko ca defar. Beneen bi mooy durée de travaux bi da doon yàgg. Bassirou nee na loolu da koy bañati. Waaye Bassirou li mu ca waxati mooy encore une fois xaalis bi nga xam ne moom la ñuy def, nañ koy xoolaat, nañuy wàññi, nañu bàyyi yàq.
Absolument.
Te bu yàq amulee, jub jubal am, réew moomu kat kenn du ko jàppati si li nga xam ne moo di wàllum junjaaj.
Très bien.
Dinañ la réew la boo xam ne si wàllum bonne gouvernance am na solo. Parce que bonne gouvernance day tax corruption du am. Bu corruption amul, du ñu luubal alalu askan wi, waaye xaalis boobu aussi dina dem fa mu war a dem. Te yenn réew yi aussi dinañu jox li nga xam ne moo di cër.
Exactement. Alors Vito, damay ñëw ak yow ci li nga xam nag moo di wàllu foncier, comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye daal di annoncé, duñu xamal ni teg def nañ ci benn audit bu am solo, waaye aussi des mesures correctives jot nañ ko si daal di jël, waaye tamit.